Bamba, ñu wax ne kon jàppoon nañ ko ci gars yi ñu jàppoon la bokk. Exactement, yow lu ñu la doon toppee sax ak nuñ la jàppee?
Terroriste de lañ ma doon.
Ah, kon ab terroriste laa invité ci plateau bi tey de.
Waaw, ab terroriste de laa fi mu toll nii.
Man baa du ma jóg daw kon.
Waaw, gis nga, moo lay xamal ni réew mu mel ni Sénégal, ñu ne ki ñu doon toppee terroriste pendant 9 mois yi passé, moo ngi nii ñëw toog sa plateau. Moo lay xamal ni ay caaxaan dong ci lañ nekk. Xam nga, sànq rek maa ngi lay wax sa biir wax ne la damaa génnoon dem côté saw. Tey lañ may soog a jox sama portable.
Ah bon?
Sama portable bi ñu téyewoon, tey lañ ma koy soog a jox.
Seetal loolu.
Te instant bii may waxee ak yow nii, sama AirPod jotuma ci. Sama Apple Watch jotuma ci. 20 000 yi nekkoon sama biir pochette jotuma ci.
Anamu?
Ñoom ñoo ko jël.
Luñ la wax?
Gisuñu ko. Même portable bi sax, dama ne damay porter plainte, maître Moussa Sarr topp ci bañ jox ma ko. Te portable bi fekk naa ñu vidé lépp lu si nekkoon. Da nga koy gis portable rek xam ne am na ñu ko yoroon. Dama faa coow ak ñoom bañ soog maa jox portable. Te du man kese de. Am pa gars yi ñi génn ci prison bi. Ñi nga xam ne ñëpp amoon nañ fa portable. Képp ku ci am portable bu am valeur, gars yi dañ koo jël. Te portable, ñaari portable lañ woon, ñu boole ko collé ak code beeg yëpp, nga ñëw ñu jox la benn portable. Te man Ñaari portable lañ jël ci man.
Ah, yow ñaar nga yóbbu woon.
Biñ may jox, benn bi lañ ma jox, ne ma beneen bi gisaguñ ko. Ba ma coow fa ak ñoom ba ne damay porter plainte, ñu woo maître Moussa Sarr ne ko semaine prochaine dinañ ko jox portable. Portable bi tey laa si soog a jot. Tax wala boo xoolee raxas nañ ko ba mu set wicc, mu leer na la kii am na ko ko yoroon doon ko utiliser. Ci ñoo xam ne ñoom lañ ne ñoom leen dénk kaaraange réew mi. Wallaahi, gis nga Sëñ Basiiru.
Kon foofu dana pëccoo bu fekkee ñëpp ñu ngi dem di jëli seen ay portable.
Ñëpp a ngi dem di jëli ji, te boo demee li la fa naqari nga fay jëlee, parce que lépp lu am valeur, sàcc laa ko mën a tudd, dañ koy sàcc. Lépp lu am valeur dañ koy sàcc. Parce que ku ñemee kalpe jàmbur mu 20 000 am si, nga mën a rocc ci 20 000 ya fekkatu ko fa, kooku sàcc nga. Képp ku ñemee tamit Apple Watch borom nga mën koo sànkal, waxoo foo ko dugal, te mu nekk ci PV yi leer nañ, kon nga yow juboo. Te man adjudant biyaa gi bu commissariat central moom laa jox sama bagage yëpp. Te bi ma ñëwee tamit laaj naa ko, mu ne ma di nga jot sa bagage yëpp. Bi ma demee ci kaw téléphone bi ci laa jot ak sama quelques bagages, mais yeneen bagages yëpp noonu laa ci toll. Te pourtant leer na ma, xam nga man mën naa kaa kaas, mën naa kaa wax. Est-ce que ñeneen ñi nga xam ne amuñu opportunité bi dinañ am fu ñu ko kaasee? Moo tax nee naa maître Moussa Sarr nañ jàppale ñi nga xam ne jotuñu seeni bagage ba léegi. Man fekk naa koo xam ne matériel yi muy liggéeyee sax dañ koo sànq. Wallahi, matériel yi muy liggéeyee. Te li gën a ñaaw, maanaam dañuy jël sa portable, dugal si say données, def si lu leen neex. Mais yow, comme que yow nee nga da ngay def enquête, jël nga portable nit ki kay, boo defee say enquête ba pare, lemaatal portable teg ko ne borom kay, bu fekkee li nga koy toppee defewu ko, après bu ñëwee nga jox ko portable am. Te lii ma dund nii, am na ñu dund lu ma gën a metti. Am na ñoo xam ne ba léegi nii jotuñu seeni portable. Te ay ñi ñuy woote, ñi ñuy woowe ay policiers ak gendarmerie dong ñoo ko def. Nañ delloo seen xel te xam ne joxuñu leen tenue yi pour ñuy tooñ askan bi, joxuñu leen tenue yi pour ñuy def lu leen neex. Sonal nañ askan bi, tooñ nañ askan bi. Man mii ñoo ngi ma téye pendant 8 mois et quelques ci ay fen kese. Maa ngi lay dellu di la waxaat fii ne liñ ma doon waxal lépp dara amu ci.
Yow nuñ la jàppee yow?
Man ñoo ma dañ ma woo téléphone. Dañ ma woo téléphone, ma ñëw, ñi benn patriote lañ jël téléphone am, ci lañ ma woo. Ne ma ñëwal Brioche Dorée bu Yoff, ma ñëw ñu jàpp nii kese.
Sa kër?
Sa non, damaa génn sama kër, ñëw ci buntu Brioche Dorée bu Yoff bi, ñu jàpp.
Ñu jàpp la.
Wallaahi, nii lañ ma jàppee.
Àgg ñu ne lañ lay toppee.
Ñu ne ma terroriste, association des malfaiteurs. Ñoom daal daanaka lépp lu ñu yenoon président, lépp lu ñu yenoon premier ministre Sonko, yenoon nañ ma ko. Voilà, xam nga ne bis bu ñu demee ba président Diomaye mii ñu naan ñoo ngi koy toppee moom tamit vol de portable tam, nee nañ moom, nee nañ Ousmane Sonko moo sàcc portable. Léegi ñu koy toppee koo xam ne bi ñuy jiiñ Ousmane Sonko sàcc portable, moo nga Cap Manuel tëdd.